Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey ci suba wanoon naa leen ni leen mën ak Demba Diop Sy borom Sabadoor bi dañoo àndoon dugg ci li nga xamante ni mooy fii ci Tivaouane, di xool piste yi nga xamante ni moom la war a ubbi. Waaye mbokk yi, gis ngeen ko, ñu pare ay 13 heures, ànd dem añi. Bi ñu paree nag, gis nga ko nii, ay 3 heures mu yabal li nga xamante ni ñooy machine yi, ñu commencé li nga xamante ni mooy liggéey bi pour ubbi piste yi. Parce que lan moo ko waral mooy dañoo gisoon ni ci ziaru général bi oto yi dañoo dugg ci biir Tivaouane, Tivaouane ak ci kenn mënta dem, kenn mënta génn, kenn du liggéeyul. Léegi nag ñu bëgg ubbi piste yi nga xamante ni boo jógee Thiès bala ngaa dugg si biir dëkk bi, am na benn voie de contournement bu mën a jaar boo xamante ni fa ngay jaar pour mën a dugg ci dëkk bi. Am na yeneen voies yoo xam ne si boo fa jaaree mën nga dem ba dugg ci biir dëkk bi te doo encombré li nga xamante ni mooy route nationale bi. Def nañ ko ci yoonu Touba Toul bi, génn nañ ko ci yoonu Saint-Louis bi, dem nañ dëkk bu ñuy koñ bu ñuy wax Bolayda, dugg nañ ci quartier yi nga xamante ni bu événement jotee lu mel ni gàmmu day xat, ñu dem ko aussi xool piste yi nga xamante ni ñoom la ñu war a yëkkati. Gis ngeen machine yaa ngi noonu di dajji yenn fondation yi nga xamante ni ci yoon wi la nekk. Mbokk yi daal, mu ngi noonu. Tey Demba Diop Sy borom Sabadoor bi la ñu àndaloon, ànd ak moom dugg ci dëkk bi di xool piste yi ñu war a génne fi nga xam dañoo tabax ci yoon wi. Daje nañ ci koo xam ne sax dafa gas benn fosse ci suuf, di ko gas ba jot tuyau ndox bi, bëgg faa def puits bi, waaye Diop Sy dafay ci saa si wax ni nañ ko suul. Kon daal visitu tey ci suba bi mooy bépp mbedd boo xam te ni tabax nañ ci, Diop Sy li mu bëgg mooy xotti ko mu génn, nga xamante ni bu gàmm jotatee benn oto dootul am benn problème. Ñu ngi àndoon nag ak Ageroute, ànd ak benn société chinoise, waaye aussi ñu ngi àndoon ak ñi nga xamante ni mooy wax urbanisme, ànd ak ñi nga xamante ni mooy bureau municipal bi, ànd aussi ak Khalifa Niang bi nga xamante ni mooy président d'organisation bu COSCAS. Tabarkalla, loolu nag moom lañ àndoon ak Diop Sy. Mbokk yi, di leen wax di leen nous sommes des journalistes. Fii lu fi xew ci lu baax nañ leen ko wan. Noonu la ñuy def ànd ak Demba Diop Sy. Incha Allahu rabbi, lépp loo xamante ni lu baax la lu ñuy def ci dëkk bi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV nan leen ko wan. Di ñaan nag yéen ñi nga xamante ni abonné woo leen woon ci chaîne bi, ñu ngi ñaan kenn ku ci nekk nag ci abonné, bul fàtte bës notification bi, lu ñu defati ci Tivaouane gis ko. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, tey fii lañ leen xëy ànd ak ki nga xamante ni mooy Demba Diop Sy, borom tabadoor bi, borom sabadoor bi, le maire de la ville de Tivaouane. Gis nga ko, bis yaa ngi noonu di ko dalee côté EDK, jógee côté lycée, ñëpp dañ koy xool ngir bëgg Tivaouane bu seen xaj baax.